Limaamu ngeen di def seeni protocole ngir nga dellu si war a doon Mahdi, mu ne ko fa nga fekk. Tafsir ne ko gis nga bi nga ñëwee, suma danaa fatadalla, suma danaa fatadalla, suma danaa fatadalla, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Foofu ay secret rek, ay secret rek. Suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Loo ci mën? Tafsir ne ko keroog bi ngay wax ak sa borom, mu ne ko ci wetu borom bi, mu ne ko am na lu fa lu day nekk jaaro doon melax, bàyyi lay naka waaw, maa nga kaa fàttali. Tafsir ne ko man, mu ne ko bi nga wàccee laa fa jógee, mu ne ko nekkoon naa fa, bi nga ñëwee weex ma ànd ak yow, bi nga ñëwaatee nag di ñuul it ma ànd ak yow. Ne ko jox ma ndigal, wàllu yi wu ñu fi jox cër, mu bëgg la fee bàyyi doxi yëppam, ma jëli ko mu ñëw. Bari na ñu bari tafsir leen fekk seeni kër, ne leen pukkal maa ngi ñëw, dat sàngam la. Ñu ñëwul am na ñu ci dat, am nañu bàyyi lay moo ne ko bàyyi leen. Waaye maa ngi bëgg a tàng fi mu ne. Waaye am na jigéen ñi may leen ma tuuti. Bu fi andi 500 li may jox def ko nii, def ko nii ba xool. Xam nga suñu xarit la, suñu xarit la. Oh, bu xonq bi la ma jox. Ba benn bëgg bu xonq bi la, Yàlla na Yàlla teral. Waaye may leen ma 10 minutes rek.
Toog leen Alassane, leen toog.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bàyyi laa nga naan la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaajëf, jaajëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Li ma sax naan Yàlla màgg mooy buur. Turam woowu réer ba seen xol sa mooy ma ngay ndaw ko ne.
Bilaay li baax ne Yàlla màgg mooy buur. Turam woowu ne ba seen xol sa mooy leer. Ma ngay ndaw ku ne.
Li ma sax naan Yàlla màgg mooy buur. Turam woowu réer ba seen xol sa mooy leer. Ma ngay ndaw ko ne.
La ilaha màgg mooy buur. Turam woowu ngay ba seen xol sa mooy leer. Ma ngay ndaw ku ne.
Ba yàgg wax naan na ngeen déglu baat bi. Damay way Yonent bi, boole sant Rabbi, te moo waral ko ne.
Bilaay, na ngeen déglu baat bi. Bilaay, damay way Yonent bi, boole sant Rabbi, te moo waral ko ne.
La ilaha illallah.
Ko ma dem bàyyi laay nga naan laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Cheikh, ndax gaa yi xam nañ ne peste bi mujj ci Cambérène, du ma ne sëñ Ablaye ka sabab, waaye am na lu mu ci la def. Maam Seydi daf ko jox tafsir Imam Mamadou Wade, ne ko dafa am lu ma bëgg nga yokkal ma ko ci sa waay. Sëñ Ablaye nekk ci daara ji ci paal gii ba bés Baye Ablaye génn, am ñu doon xeex, sànni ay xeer, wenn xeer wa dal ci jéggi, deret di tuur. Am ko ñëw ne Imam Mamadou Wade, ah, am na ko xañ Ablaye, mu ne mbaa deret ja laalu suuf. Imam Mamadou Wade ne mbaa deret ja laalu suuf, ñu ne ko lu bari laalu suuf, mu ne xalaas leen, raxas leen sol ba mu set te andil ma, ma dem ci Isaa wax ma. Bi mu ñëwee te yow maam Seydi, maam Seydi ne ko ah, sëñ Ablaye dafa ñibbi, 9 fan peste bi duggaat. Tawroo lay seetam xayru xalqu lay borom drapeau bi, borom drapeau yi. Tafsir di wax ak sama maam ne ko nu ñuy def ak ngànnaay la, ngànnaay la. Balaay ne ko ngànnaay la, la ca nekkoon rek la na mu doon laa koy bàyyi. Xam nga luy ngànnaay? Mooy baatu la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. Cheikh, yokkal naa la ci 20 bayit wala 18, dama ko fàtte andi billahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. Bu ngeen paree rek ma dem. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. Da ngay xool baat bi, façon bi ci laay bi yor façon yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Dégg nga? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Xoolal wës bi nga xool tafaayil. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Ah, benn leer bi la. Maam Ndongo, maa ngi siyaar bu baax a baax. Sama maam ne ko ni ñu téye baat bi, ndax ci baat bi de lépp ne. Waaw, c'est xoolal.
Soo nekkee ci problème ba mu ne këll, nga bëgg cee teel a génn, waxal baat bi. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan. Benn bu la xaalis di téye wala wërsëg, deel wax baat bi. Wa yarzuq min haythu laa yahtasib. Bu fekkee da nga am loo ragal, teyel baat bi la nga ragal wala la nga ragal di ñëw. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Du ñett. Masalan, dama déposé visa. Mooy sama borom Cheikh Baye gi lay goog lii de guleen tey maa la gën a kontaan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Boo amee loo yóotu te mu yeex, te nga bëgg ci jot, téyel baat. Inna Allaha baaligu amri xad jaala allahu li kulli shay'in qadaran. Du ñeent. Xam nga léeg-léeg mu la naan man daal samay mbir dafa takk. Masalan xaalis bi bari ba yàgg di sosoo dara. Téyel baat bi. Te xoolal, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Di juróom. Waaye tey maa jaar ni ñibbi. Boo tooñee sa borom nag mu ne lëj, juum ci nit ñi ba ne lëj, te bëgg lépp dañ nga fóotu ba sax, téyel baat. Wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. Day fóot ba pare day multiplier la la Yàlla lay fay. Da nga bëgg dem àjjana la, téyel baat bi. Wa man yu'min billahi yuslih wa ya'mal salihan nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha abadan qad ahsana allahu lahu rizqa. Boo demee ci suuratu Talaaq, soo amee jotu daggat ka, lii la lay jox, dina la jox minimum juróom-ñetti tomb, mën na doon juróom-ñaar, kon mën na doon juróom-ñett. Bu fekkee da nga dindi wa yu'zim lahu ajra. Nga ñëw bi bàyyi lay di wax ak bi Yàlla yi wax ak nit ñi, di leen xamal ni moom mu ngi ñëwaat. Yàlla dafa wax ci Talaaq: fattaqullaha ya ulil albab. Xoolal, lépp dafa am rapport ak baat bi ak ragal Yàlla. Yéen ñi am xel bu les intellectuels ci li gën a gàtt, am xam-xam ba pare di raisonner. Ah, comme que am ngeen xam-xam ba pare di raisonner, ma baaxe leen ngeen gëm moom mudu ba ngeen ràññee ko, xam ko. Na ngeen xam ne tey xad anzala Allahu ilaykum dikra. Tey nag Wàcce naa leen ab rappel. Rappel bi mooy zikran. Koo xam ne dafa am lu ngeen xamoon fàtte ko, wala ngeen téye woon ko bàyyi ko, wala ngeen yokk, wala ngeen wàññi, ki leen di delloo ci dëgg ga mooy zikran. Mu mel ne dañ ne Yàlla lan mooy zikr bi, mu ne rasuula. Lii nag nit ñi soo demee ca suurat ba zikran aayatu la jeexee, maanaam moom dafa am point, dafa am tomb. Yàlla commencé waat beneen aaya ni rasulan, waaye benn wax bi kii fàttalee ni ñëw na, ndax téere la Yàlla ne déedéet ku ma yónni la. Kii ma yónni nag muy mu leen di fàttali day mokkal alquran ndax ci moom laa ko wàcce woon. Mu leen koy wax wax gu leer nañ, wax gu leer nañ boobu li yuxrija alladina amanu mooy dénominateur commun bi, ngir mu génne ñi gëmoon Yàlla xam ne moom moo doon yonent bi te réeral, mu génne leen ci lëndëmu ñàkk xam ne moom ila nuuri jëm ci leeru xam ne moom mooy Limaamu Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu soo benn directeur école yi jàkkaarloo wet nii, mu ngi yëngal bopp yi ree rek, xamaa danaa lii moom rek moo ko sañ, man rek maa ko sañ. Waaye yow walaay. Waa Adama Ablaye loolu la defati.
Mbooloo mi ma doon déglu waaye parce que dama parce que mbooloo mi mu ne.
Bu ko defee lenn laa jublu ci li ma wax waxtu tey, waxu tey bi mooy nañu gën a téye baat bi zikran wa sulukan, nañ koy wax waaye nañ koy dund. Te fonk suñu kilifa, fexe ba ñoom ñu tudde sëriñ ak yéen ñu tuddee taalibe bu ñàkk am suñu diggante. Gaa ñi bu ñu barke xàjjale de, barke bu mu ñu puus, bu leen barke puus, li ñu bokk ëpp ñun ñëpp li ñuy wut. Nañu dellu ca Yàlla, toog ci ëttu xayru xalqulaay, jàkka ji fonk leen ko. Maa ngi wax lu ma xam, ngeen fonk ko baax te ormal ormal seeni ilimaan, ormal dëkk bi. Waaye xoolal xoolal fii jàkka ji ne tey Cheikh Seydina Issa moom la jëkk a découvrir jàkka ji, la jëkk a gis naa kon kër gaa ngi. Jàkka ji la maam Seydi ñëw tibb ci suuf si buddi garab buddi ñax foon nga am lu mu wax ne bërëb baa ngi jàkka jàkka na gees na mat laay mu ne ko kër gaa ngi ne mat laay defee fanaan. Kon jàkka ji ak jeneen ak jeneen nañ ko fonk. Bu ko defee li may résumé ngeen sikar ñu ñaan, ndax wax dëgg Yàlla bëgguma ñu passé 10h15 ndax toogaay bi yàgg na. Bi bàyyi lay woote alayhi salaam def ne lépp dina ma fekk fii. Bu mu nee lépp dina ma fekk fii, bàyyi boobu lay waxtaan. Jaajëf jaajëf baay.
Dina ma fekk fii, cela veut dire que ñëpp ak la ñu yor dina ko fekk fii. Na yarkat ba dina yore nag yi ak juróom ca Bamako, andil ma ko fii ak yi ko topp. Gaa ñi ñuy dox di dox ba jeudi 19 janvier 2017. Yaya Jammeh wàcce nañ ko, nee na du dem. Adama Barrow gañ mu ngi Ndakaaru toog. Ndax bàyyi laay ne fii la ma lépp di fekk. Ñu téye ko fi ba mu war a waat, waat di koy jox légitimité pour mu yor nguur gi. Ndekete ci boppu xayru xalxolaay la koy def yow.